Téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci Soir d'info. Tey nag mooy alxamis, daanaka ñu ngi jëm ci week-end bi. Tey ci alxamis ji nag, ki ñeenteelu numéro bi, ñuy dalal sunu invité. Invité bi nag daañu fas yéene waxtaanee ci lu jëm ci lu soxal askan wi. El Hadji Boubacar Ba lay wuyoo. El Hadji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Fatima.
Voilà, mi ngi noonu. Yow nag yaa jiite Fédération nationale des boutiquiers pour la modernisation. Muy nag fédération boo xam ne association la woon, n'est-ce pas?
Oui.
Léegi nag mujjee na ci fédération, mu lëkkale boutiquiers yu Sénégal. Xam ngeen ne nag prétexte bi mooy li président Bassirou Diomaye Faye wax te bëgg ñu jëfee ko, maanaam yokk wàññi dundinu askan wi. Ku ne nag dundinu askan wi wax denrée de première nécessité. Boutiquiers yi ak ñi nga xam ne ñooy njaboot gi daanaka benn lañu, ndax ñooy jaay, ñooy leble, n'est-ce pas?
Effectivement.
Boubacar, donc ci kanam tuuti daañu ci ñëw.
Incha Allah.
Dañu tàmm nag, saa yu ñu waxee wàññi njëg, bu ñu problème bi ñuy am mooy mbir mi mu jaar yoon. Damay dem ci benn boutique, ñu ne ma gaz 3000, ma dem ci beneen boutique, ñu delloo ma ci 100 francs. Ana lan moo waral loolu?
Waaw, merci ci question yooyu. Donc xam nga dafa am ay produits yoo xamante ni souvent état bi da koy homologué, da koy fixé, mooy maanaam yenn produits yi lu mel ni gaz, lu mel ni suukar, lu mel ni ceeb, ay yeneen ay yeneen yoo xamante ni yem la. Mais bu fekkee par région la koy defee, bu fekkee ci région Dakar nee ne gaz dafa war a jar prix nangam, donc boobaa jaaykat yi dañ ko war a respecté. Bu fekkee ku koy livrel respecté na marge détaillant bi bu mu nar a gagné ci biir, parce que gaz 85 francs la ñu bàyyil ci gaz. Li nga gisee gaz gagné ci dara, loolu dañ koy jaay juste pour dimbale.
C'est juste un exemple. Je mënoon naa wax soo suukar, mënoon naa wax soow wala leneen. C'est juste un exemple. Damay gis ne léegi les prix varient d'une boutique à une autre, d'une région à une autre. Lan moo ko waral?
Mais loolu ci prix homologué yi kese lañ ci mën a wax, mais yeneen prix yi dafa doon xam te ne kenn fixé ko. Léegi nag fekkee prix yoo xam te ne kenn fixé ko, loolu li nga ko amee rek la ko mën nga ko nit ki mën a jaay. Mais ay gaz moom, dëgg fa Yàlla, loolu ñii ñëpp dañ ko war a respecté, mooy prix fixé par l'état. Donte lu ñu ci am dafa néew trop, am na ñoo xam te ne dañuy laxas jaan léeg-léeg. Loolu aussi da ci am, parce que dafa am ñoo xam te ne dañuy jub, am ñoo xam te ne tamit dañuy def nag sur noonu. Donte 85 bëri na, bu ñu sañoon mu yokk wala ñu génnee ci 15 francs yi ndax weccet bi am. Mais ñi koy jaay 3000, problème mu ne la ñuy am. Ñi koy jaay 2900, dangay gis boutique pour mu war laa wecc 15 francs, c'est problème, te pourtant da nga ko war a delloo nit ki. Kon jafe-jafe yooyu lañ ci am gaz côté boobu noonu.
D'accord. Donc yeneen dun li ñuy dul soxla itam, léeg-léeg nga gis ne njëg yi léeg-léeg du tolloo et pourtant dañ ko homologué. Ñenn sax ci askan bi dañ naan: "Ah, man kat sañu ma koo boole ndax su ma yor moo may lebal kër ga." Donc wàllu woowu, ndax yéen a ngi ciy liggéey?
Waaw, loolu xam nga luy sabab loolu, maanaam dañuy génne benn arrêté, arrêté bi toogu diir duñu génne waxte beneen bu bees, fekkee marché bi changé na. Parce que marché day imposer prix boppam. Tey ji xam nga sukkar bu njëkk dañ doon ne 575, ñu jógee foofu nekk 650 actuellement. Te fu mu toll am ñu koy jaay 700, parce que pour jógee na fu mu nekkoon si 650 ba léegi génn naa, état génnagul beneen arrêté. Donte nag xam naa d'ici le 15 bi le président wax na ko, xëy na dina am yeneen arrêté bu génn. Boobaa aussi ñu jéem ko adopté, mais dañuy ñaan nguur yi balaa muy fixer prix na fexe xam ñun boutique ñaata lañ koy jëndee au niveau grossiste wala si importateur yi, parce que loolu moo ëpp solo, maîtriser secteur bi ba pare nga door a fixer. Je pense que bu ñu ko defee, ñun ñëpp dinañ mun a jaay prix normal.
Très bien. Léegi nag ñu wax ci dogal bi njiitu réew mi fas yéene jël ne fexe ba dundinu askan wi, gafaka gi ñu yëg ne wàññi nañu bu baax. Yéen ngeen wax sax lu jëm ci wàllum normalisation des prix. Ndax mën ngaa indi ay leeral ci normalisation ki sa tan, lan ngeen ci bëgg a nam, lan ngeen ci nam foofu?
Voilà, léegi dañu xool pendant des années fii nii daanaka dañu am problème pour ñi bëri mën a respecter prix. Léegi nag si loolu am na loo xamante ni ñun ay acteurs lañu. Ñun ñoo nekk si dernier maillon bi. Am na loo xamante ne xëy na état bu fi nekk bu fekkee déglu nañu te aussi nangu accepter lu ñuy proposer, parce que la fois passée aussi le président Macky woo nañu présence, ñu dem foofu si concertation la fois passée, ñu joxe ay proposition, mais bu ñu ñibbisee gis ñu proposition yooyu dara jëfewuñ ko. Kon bu boobaa bu ñu nee nañu jaay li fekk ñu lu ñu leen di proposer boobaa duñ ko mun a appliquer, là day xaw a métti. Donte lu ñuy proposer lépp mënu ko tenir en compte, mais nañ jël at tout wala ñu xool lu gën. Waxtaan la, waxtaan la en fait. Léegi bu ñu leen proposer dara, ñu xam ko, ñu xool lii réalité bi ñun ñoo siy dund chaque jour, guddee bëccëg, ñu xam ñaata la ñuy jëndee ak suñuy frais yëpp ñu mun koo génnee. Boobaa dëgg-dëgg bu ñu nee jaayal tel, bu fekkee am naa fa un franc lu mu tuuti tuuti, parce que ay produit rappel la, dañ koy respecté, parce que ñun tamit dañuy dimbale consommateurs yi. Mënoon naa jeex xëy di jaay sukkar kilo libre, ma ne du ma jaay 5, du ma jaay 10 dërëm, du ma jaay 100 francs. Mais boo gisee ñu koy def, c'est juste pour dimbale askan wi ñi nga xam te ne seen doole demeewul noonu. Loolu moo sabab loolu.
D'accord, yaa ngi wax normalisation des prix, ci li ma comprendre aussi ñu fexe ba tolloo la njëg yëpp.
Effectivement.
Est-ce que jotul également Ñu gën a dox ay jéego méngoo jamono di afficher prix yi, parce que tey boo demee ci grande surface di jënd suukar bi, yaa ngi gis ne le prix est affiché, yeneen ak yeneen, mais boutique bi c'est pas le cas. Léeg-léeg nga dem ci benn grande surface mu gën a yomb boutique bi. Ana lan moo tax mënuñu fexee ba defi jéego, jëli mesure ngir prix yi, ku dem ci boutique yi fekk ko defee ñu affiché ko?
Pourtant loi bi loolu la prévoir na loolu. Loi bi pourtant loolu la wax: foo munti dem da nga war a gis prix ñu affiché ko. Wax dëgg ci la loi bi loolu la. Loolu léegi nag boo gisee suñu fédération bi lu tax mu juddu, c'est moderniser secteur bi. Loolu bokk na si suñuy tomb yoo xamante ne ñu ngi siy dugg pour xewe ñi nga xamante ne ñëpp dinañ am koor kat xamante ne di ay affiches yi mun nga ko coller. Déjà am na boutique yoo xamante ne ñu jot a moderniser, déjà commencé nañ ko, mais am na yoo xamante ne commencé parce que lu sababu du yamuñu si détail, dañuy sous détaillé, maanaam pauvreté bi moo ñu fa yóbbee côté boobu. Da ngay gis léegi boo affiché prix, am na yoo xamante ne mënoo ko affiché kaane juróom, ay yeneen yeneen détails yi nga xamante ne lëmës lëmës yooyu yëpp ñu ngi siy xalaat. Mais xëy na fii bi ci kanam ay yenn activité ñëwaat, incha Allah loolu dinañ fa àgg te lu doon lu rafet, parce que aussi client bi bu duggee dafa war a xool gis prix bi. Loolu aussi ñun tamit sóoraale nañ ko baax baax te incha Allah loolu dinañ fa àgg. Ñu ngi siy def liggéey bu am solo déjà.
Très bien. Aywa, ñu wax ci wàllu concurrence équitable ak itam mesures yi ngeen jàpp ne nguur gi itam war na koo teg ngir loolee ñu mën koo matal.
Pour nguur gi dañu fokke moom li nga xamante ne mooy gaaw a soulager consommateur bi, il faut ñu delluwaat si mbay mi, parce que boo xoolee problème bi, lépp lu nga xamante ne mu ñu ngi koy jaay fii si suñuy boutique, parce que promouvoir consommer local bi ñoo ko fi njëkk sëmb d'abord, donte dégg nañ président ma koy wax, mais loolu si nga xamante ne dafa bokk suñuy projet, parce que bu fekkee lépp dañ koy jéggaane laa, boobaa day métti si askan bi, day métti si li nga xamante ne mooy TVA ñuy fay, taxe au niveau port, ay yeneen ay yeneen frais magasinage. Mais bu fekkee lépp lu ñuy jaay daanaka si boutique yi fii lay jógee, donte ñu ngi commencé jaay na problème, mais si am ay problème, parce que ñooñu tam duñu am Fra ñi koy defar. Yéen ñi nga xamante ne produits locaux yi dañuy defar foo xamante ne seen kër lañ koy defaree, duñu toppatoo norme yi si war. Boobaa service d'hygiène bu ñëwee si suñuy boutique dañ koy jàpp, lu mel ni sànkal ay yeneen ay yeneen yoo xamante ne kaane ñu ngi koy defaree fii, mais pour ñu mun ko jaay foire lañ koy yóbbu, mais pour ñun ñu mun ko jaay suñuy boutique problème la, dañ siy fay ay amende yu dul jeex, parce que ñoom ñi koy defar tamit duñu respecté norme yi war, duñu ut ay Fra, duñu dem xool service contrôle d'économie ñu jox leen ay autorisation. Kon loolu bu ñu defee la xamante lu ñuy jaay suñuy boutique daanaka fii lañ koy bayee wala fii lañ koy defaree, lu bëri dina wàññeeku. Xoolal soble bi fu mu toll nii. Yenn fan yële si ginnaaw, si sommet si ginnaaw, soble dem na ba 700, mais actuellement depuis mbay bi génnee fii soble mu ngi si 300, 350 ba 400. Kon loolu aussi ay xéwal yi nga xamante ne vraiment ñu ngi koy santé suñu borom, waaye aussi am nañ si ay problème consommé local bi, lu ñuy defar du doon qualité, te vraiment war nañ mun a wóosu foofu noonu. Tey ji soble bi day yàqu, day nooy, soit soble yi nga xamante ne vraiment anam bi nuñ koy defaree.
Mais loolu am na ay jéego yu ñu ci dox yow tamit.
Mais des na, des na, même bu fekkee parce que dañ leen war a former baykat yi.
Am na soble mbay bu ñuy jënd léegi, mën naa def ab diir ci kër gi, peut-être amaan du soble yëpp, mais boo xoolee am na ay jéego yu ñu def.
Ah, mais bëreegul. Boo gisee ñun ñu koy souligner, ñun ñoo koy jaay, xam nañ ko. Xëy na yow boo demee fi ngay dem ci jënd.
Dañuy jënd.
Waaw, effectivement, mais yow boo ñëwee tey ji nga naan hélas sa soble bi xaw naa nooy, da nga koy changer, tegal ma ko à côté. Souvent man mooy subir perte bi, le détaillant mooy subir perte bi. Mais léegi aussi baykat yi war nañu dimbale, donte ñun tam jóg nañ pour dimbale suñu bopp ak dimbale baykat yi, li nga xam te ne koom-koom réew mi mun a soppeeku, waaye ñoom tam nañu defar li nga xam te ne day doon lu qualité, état mun leen accompagner, bañ rek di jël ay engrais di leen jox, di xool ay chambre froide lu jiitu ñu defee lu saaku soble dañ koy importer ba léegi mënuñu defar saaku soble yi jàll si boutique, moom la ñuy dem di jënd 10 dërëm, 100 francs, ñëw dugalaat foofu soble gi. Soble ñu def si aussi nombre bu bëri te amul ay limite, te loolu yëpp état war na leen mën a gunge, xamante ne ñoom dinañ si gis seen bopp, après boutique bi du sonn.
Très bien. Aywa, léegi nag ñu wax ci taxawaayu boutiquier bi, seen rôle. Parce que wax nga taxawaayu état, dina ñëw tuuti ci seen collaboration ak état. Mais yéen boutiquier yi, nan ngeen mën a contribuer ci lu jëm ci wàllum distribution denrées de première nécessité?
Waaw, loolu ñu ngi siy def liggéey bu am solo, parce que am na benn programme boo xamante ne ñun commencé nañ ko def, benn centrale boo xamante ne centrale d'achat boo xamante ne ñun détaillants yi, waa ñenn si ñun wala ñun si suñuy bopp ñoo ko bëgg a yor, créer ko benn centre boo xamante ne dinañ mun a jaay suñu membres yi, surtout yenn produits yi nga xamante ne jàpp naan askan bi moom la ñuy gën a soxla, wala léegi-léegi moom mooy manqué, moom mooy am pénurie, moom mooy am hausse chaque jour, gauche partout yooyu noonu, ñu mun ko jaay suñu membre prix yi xewale, ñu mun a livrer gratuitement, fekk du ñu fay. Boobaa yow mi boo demee si boutique ku nekk sa côté di nga am prix bu xewale, nga gis si sa bopp. Loolu ñu ngi siy def liggéey ba am solo, waaye boobu dañu siy interpeller nguur gi, ñen ñu si dimbale. Centrale d'achat boobu ñun kese kese mënuñu ko def léegi-léegi ni si tàng-tàng bi, donte na ñu ngi si yoon bi. Loolu aussi dañ si xaar opérateur yëpp la xamante ne, parce que commerce moo doon lu ubbeeku, dimbalante la.
Très bien. Ngeen nekk aussi en contact direct ak consommateurs yi, ak itam rôle bi nga xam ne war ngeen ko mën a jouer ci taxawalu politique de prix yi. Parce que itam Jëflante bi c'est en contact direct yéen ñaar. Donc normalement war ngeen a mën a participer ci politique de prix yi nga xam ne dañ koy teg ci réew mi.
Waaw, loolu moo tax ñu bëgg balaa nguur gi di fixer prix yi di ñëw, ñu dalal ñu, ñu mën a jàkkaarloo moom si concertation, ñu def concertation yi large yi yaatu, am te ne duñu yàkkamti comme la fois passée, si benn weer wala si 2 semaine rek ñu tënk lépp joxe. Ñu fexe parce que ñun xam nañu ñii di ñëw suñuy boutique lu ñu yor. 200, 1500 ngay gis benn waaj bàyyil ma fi ajaa bu yow suba nga jox ko. Te kooku sax am na nu muy demee, yow li nga koy lebal moo ëpp ke yow li ngay gagner par mois si sa boutique. Da ngay xool sama boutique wala boutique ñeneen ñeneen, tey ji 6 mois boutique bi lay liggéey, beneen 6 mois bi yëpp si askan bi la koy def. Te pourtant loolu am na fi. Kon ñu ngi dimbale consommateurs yi bu baax a baax, donte sax waruñu ko wax, mais ay réalité nga xamante ne mu ngi fi. Léegi nag waruñu toog xool secteur bi di naxasaay, te secteur bi mu ngi naxasaay. Waaye balaa li demee noonu, nañu xool accompagner commerçant détaillant yi, ñu yeesalaat suñuy bërëb, ñu xoolaat beneen anam boo xamante ne vraiment jàpp naan kat kenn ku ne di gën a gis si boppam, parce que Sénégal mooy gagné, kenn gagnéwul ku dul Sénégalais, ñun ñooy gagné, parce que boutique bi ñu ngi fay ay impôt te am ay jafe-jafe aussi si impôt bi. Kon loolu yëpp war nañ si, bu fekkee temps bi permettre que mun nañ si aussi dugaat si yooyu noonu, parce que tey ñun xam nañ consommateurs yi ñaata la ñuy jëndee ceeb, xam nañ consommateur lu ñuy jooy si ceeb bi, rawatina ceeb ordinaire bi lu doon jar 325 dem ba 400 ba 450, vraiment rafetul. Loolu yëpp lan moo ko sax? Parce que dañ koy importer. Inde nee na fu mu toll nii lu mu doon importer da koo wàññi, mënatu koy joxe, da koy sóoraale askanam. Mais ñun ana président Macky lu mu doon wax fii ba xam te ne mooy ceeb waalo bi? Te aussi sénégalais yi tamit benn ins ñoo bëgg lu importer, parce que mu ko jëndee sama boutique, ku ñëw naan non, jox ma ceeb américain bi, jox ma ceeb américain bi. Kon y a problème. Kon aussi ñun ñoo war a defaraat suñu réew, consommer lu ñu moom.
Aywa, ñu wax ci défi yi leen di xaar aussi, mu jëm ci wàllum marge bénéficiaire yi. Sànq yaa ngi koy wax, approvisionnement, mais aussi contrainte logistique yi. Mu mel ni itam défi yi leen di xaar bëri na.
Bien sûr, lu ñuy xaar bari na, ay concurrence yu fi nekk déjà. D'abord loolu yëpp li nga xamante ne war nañ ko mun a adopté wu si monde buy nekk nii, mais loolu yëpp ñu ngi siy def liggéey bu am solo, parce que li nga xamante ne jaaykat yi dañu tàmmoon beneen méthode de liggéey boo xamante ne moom lañ yàgg, waaye léegi dañ ñëw di taxaw di communiquer ak ñoom, di leen éveiller, di leen former en même temps. Dafa bokk suñuy programme. Ñi nga xamante ne pare nañ pour loolu, ñu ngi leen di dalal, di leen former li nga xamante ne si suñuy ndaje. Loolu yëpp ñu ngi siy def, te aussi ñu ngi jëflante tamit waa service d'hygiène, di leen woo léeg-léeg ñuy sensibiliser suñuy membre. Lu yàggul noonu rek dem nañu ki nga xam ne mooy chef service régional bu d'hygiène bu nekk fale Gueule Tapée, ñu bindal ko bataaxal, ñu jox ko. Te aussi moom tamit am na ay rencontre yoo xamante ne war nañ ko mën a def pour ñu accompagner commerçant yi, éveiller leen bu baax baax lu ñu doon def li nga xamante ne ñii dañ leen si ŋaññi, ñu jógee si secteur boobu noonu. Mais loolu yëpp day sabab li nga xamante ne secteur commerce yi nu mu mel moo xaw a am nu mu demee. Bi si kër yi nu ñu koy def tabaxee dafa des, parce que dangay gis benn gaar bu ndaw, ñu jox ko benn nit, ñu ne fii fayal 150 000, nga ñëw def sa boutique. Boobaa li nga bëgg entretien bi nga naroon def wala modernisation bi nga bëgg a def si biir boutique boobu day uute lu bëri. Kon loolu yëpp aussi état war na mën a xoolaat kër yi à distance boutique yi, ñu ànd si ñun, ñu mun si liggéey liggéey bu am solo.
D'accord. Seen fédération bi nag, naka lañ mën a collaborer ak nguur gi ngir rek assurer une baisse effective des prix?
Loolu bu fekkee lu ñuy wax boobaa, dañuy ñaan le président Diomaye mu mun ñu déglu, mu woo ñu si concertation wala moo xam nu ñu mënte jokkoo, ñu am lu ñu proposé, ñu jokkoo loxo à loxo. Bu ñu ko proposé ba pare, moo xool bu xamante ne, parce que lépp lu ñuy proposé mooy njëriñ askan wi, parce que boo xoolee ñun consommé bi, lu ñuy consommé lu mu gën a mën a wàññeeku moo ñuy arrangé. Moo ñuy, parce que boo ñëwee sama boutique nga yor 2000 nga jënd muy sakkan si yow, da ngay jëndaat, da ngay jëndaat. Mais boo ñëwee lépp seer, benn produit donc ngay jënd nga dem. Beneen produit nga ne lebal ma li ba weer bii dee. Boobaa ba tey man maa nekk perte. Mais mu mun nañ proposer li nga xamante ne tey ji askan bi kat seen poche jotul seen ginnaaw, nii la ñuy jëndee, lii la ñuy jëndee. Aussi ñun tamit nañu fexe ñu mën a respecter suñuy prix, parce que aussi kenn du jaay si perte, donte bëgg nañ dimbale askan wi.
Très bien. Yaa ngi naan ñu ngi woo leen ci seen table de négociation. Mais kuy dem ci table de négociation da yóbbaale ay propositions.
Bien sûr, mais xam nga
Lan mooy seen proposition Ngir normaliser les ñëw ci.
Bari na. Bari na, xam nga aussi Xam nga lépp mënuñu ko wax tamit fii, parce que aussi fii concurrence bi bari na. Dafa am loo xamante ne gis nga modernisation bi nga wax ni déjà le président tudd na ko, mais déjà am na ñeneen ñi nga xamante ne bëgg nañ jëm këf ko, te warul génne suñuy loxo, parce que ñun ñoo nekk acteurs yi, ñun ñoo ko génnee. Kon loolu ñun lu ñu koy njëkk a proposé d'abord, bu ñu weesoo si consommé local bi, si prix yi lu mu gën a mun a wàññeeku doyut. Te aussi nag waruñu jóg rek gëmloo askan bi d'abord wàññi nañ, te xam nañ aussi monde entier fu mu toll dafa am ay crise. Kon loolu yëpp bokk na si ay proposition te dañ koy wax. Te aussi bu demee ba prix bi yokk wala wàññeeku, nañu teel a génnee arrêté, parce que dangay gis léegi-léegi diwlin bi la fois passée fixé nañ ko 1100 francs, mu dem dem ba wàññeeku, ñu koy jaay 1000 francs, te amul benn arrêté bu génnaat.
Te pourtant contrôle économique bu ñoo fekkee ma koy jaay 1000 francs, daf ma war a sanctionner. Parce que 1100 francs la war, dama ko war a respecter. Waroo yokk, waroo manqué. Te pourtant ñun boutiquiers yi ñoo ne nañ ko jaay 1000 francs. C'est parce que wàññeeku na ci marché bi. Kon xaaruñu état pour que mu naan na nga jaay lii pour ñu mën ko jaay. Donte na bu fixé dara na duñu salfaañe kii loi yi. Te aussi si loolu la ñuy woo suñu maam boobaa, képp kuñ si convoqué aussi na nga xam mun nañ la na agunge, mun nañ nekk sa ginnaaw di la orienter pour ëllëg nga bañ a tooñ. Mais mu ñu ngi siy contribuer lu am solo. Am na yoo xamante ne aussi c'est à garder ba ñu gis li nga xamante ne mooy le président wala gouvernement bi, ñu mun leen wax proposition yi nga xamante ne fas naan ko jox nguur gi.
Très bien, ñu ñëw ci dernière question. Président nag muy woote sax ñu investir ci wàllum agriculture, maanaam mbay mi, napp gi ak càmm gi, ngir rek daal di gën a dëgëral souveraineté alimentaire.
Effectivement.
Yéen seen fédération, ban lien ngeen gis diggante production locale ak prix des denrées? Sànq yaa ngi tudd sax soble bi, misaal la, su baree ci réew mi, ñu ko fi bay di ko fi defaree, mbir mi day yomb. Kon lien boobu c'est très important ngeen dellusiwaat ci diggante denrées yi ak souveraineté bi.
Effectivement, loolu lu am solo la. Mais boo xoolee loolu yëpp, ñoom balaa ñu koy def tamit, balaa ñuy dooleel mbay mi d'abord, jàpp nañ kat war nañu mun a xool moyens yi nga xamante ne mooy machine, hangar fu ñu ko war a denc d'abord, ñu njëkkee loolu. Mais souvent dañuy tëb ay étapes, dañuy tëb ay étapes. Mooy mun na doon si ceeb, mais si soble la ñuy wax, mun na doon si pompiteer, mun na doon si leneen, si leneen yi bëri. Te aussi ñu bañ a yem rek si mbay mi, soble, gerte képp ñu yem si. Ñu dem ba huile bi nga xamante ne tey ji Sonacos ñu ngi ko doon dégg ay yeneen, mais déggatuñu leen. Yooyu yëpp, même suukar bi dañ si am problème. Mimran mu ngi fii, te aussi vraiment moom tamit lu muy produire sax doon donte laajoo ma ko, mais bu fekkee c'est possible mun nañ si am lu muy produire aussi, moom tamit doyul. Donte bëgg nañ consommer local, waaye bu fekkee moom mënatul dem, état na ko gunge, état na ko accompagner mu defar lu doy, wala keneen mun a créer aussi beneen, ñu wàññi lu ñuy importer. Te aussi moom day produire par di concurrence ay importer yi fi nekk. Kon loolu lu ñu la si wax li nga xam te ne mooy pour soulager consommateurs yi, jàpp naan kat état na fay xool pénurie bañ a am. Donc lépp lu ñuy consommer lu bëri, mu fexe mu gën a bëri bëri, bu gënee bëri aussi mu doon qualité. Bu fa bëree, je pense que aussi pour ñu mun koo jot mu yomb, parce que même bu amee aussi fekk fu muy jógee dafa sori, état deful les moyens pour ñu mun agsi si marché bi. Là aussi ñun détaillant buñ ko mënul jot prix bu baax bu xéwale là pour ñu mun a respecter prix yi nga xam te ne état wax na ko, boobaa day métti, te bu méttee si ñun, si consommateur bi tamit lay dellu.
Industrialisation aussi am na solo, transformation, ndax lu jëm ci wàllum par exemple tomate bi, tey buñ ko doon transformé di ci defar Waaw, gën a defar tomate dina gën a yomb ci askan bi.
Emploi du temps. Effectivement, te loolu sax tomate yi dafa am ay noor yu bëri nga xamante ne war nañ ko du fa def. Da ngay gis ay tomate ñu koy defaree ay chips, ñu koy defaree ay ketchup, ay yeneen ay yeneen. Kon loolu yëpp bu bëree fii tamit, yaakaar naa suñu njëriñ la, du njëriñ kenn ku dul njëriñ réew mi la. Waaye loolu yëpp état moo war a encadrer, parce que ñun am na loo xamante ne bindoon naan ko gannaaw laaj nga ma, dañ ko war a souligner par rapport mbay bi lu ñu jotoon xam, dama la koy wax, mais xëy na dinañ ko ji. État dafa war a créer comme lu ñuy tuddee police yi nga xamante ne ñoom ñooy bay. Exemple, programme boobu lu ñu ko bind pour jox président Diomaye, dañu souligner si biir mbay mi dafa war a encadrer ndaw yi. Bu ñu recruter fii ay ndaw ñoo xamante ne dañ leen di tuddee ASP, ñi nga xamante ne wala dañuy bay, ñu encadrer leen, ñu utal leen ay logement, ñu nekk fa, xamante ne doone rek kaay terrain mu ngi ni, suuf mu ngi na ngeen bay. État bi jël en charge wàllu mbay mi, surtout yenn produits yi nga xamante ne dañ koy consommer tout le temps. État fay leen à partir de 150 wala 200 000. Boobaa da ngay gis ga xale yi di jël gaal, dañ koy bàyyi. Tey ji boo amee fi salaire bu 200 000, man mii sax damay bàyyi sama boutique dem. Boo xamante ne boo bàyyee pare da ngay wàcc liggéey heure, nga wàcc, nga am sa logement, état di la fay. Loolu état bu demee ba foofu loolu tey mbir boobu, je pense que aussi lu ñuy dundee si réew mi lépp mun naan ko fi amee, duñ ko jéggaane.
Jërëjëf, merci beaucoup El Hadj Boubacar Ba.
Waaw, merci. Avant may tàggatoo rek di interpeller encore une fois le président. Gis nañ na am na ñoo xamante ne toogal nañu am ñoom keroog, lu rafet la, ay yenn acteurs daje naa ñoom, waaye dañ koy naan ñun ñoo nekk les derniers maillons, ñun commerçant détaillant, na fexe déglu lu ñu koy wax, lu ñuy proposer, parce que yaakaar nañu aussi war nañ mën a def ay concertation yi bëri bëri, ñu bañ a ñeneen néew suñuy su jël décision suñuy place. Boobaa na ñëw di naan dañ koy war a appliquer. Kon balaa loolu di am wala réeroo di am suñu biir, na ngeen déglu lu ñuy proposer, ñun ñëpp ñu xool lu ngeen ñu def ko, parce que njëriñ réew mi la. Kon ñun tamit dañ fi nekk pour gunge nguur gu fi nekk, nguur gu fi munti ñëw, parce que ala kulli dëkk balaa muy dox, état moo ko mën a doxal.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf, merci beaucoup Boubacar. El Hadj Boubacar, nga jiite FNBM di Fédération nationale des boutiquiers pour la modernisation. Cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi. Léegi léegi xibaar yi ci wolof.